Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Bala Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la jamono ju nekk ak la cay xew, waaye jamono jii li ci xew mooy kankurang yi. Kankurang yi nag, boo ko déggee, Mbuur géej la, Mbuur foofee lay xewe. Waaye nee naa la chaque après midi bu jotee rek, xale yi dañuy rëppi rëppi, di sañse, di maquillé wu lépp pour dem seetaani ji kankurang. Seetaanum kankurang mi nag dafa rax. Xale yi bëgg ngeen góor wow bët, féroce, ñeme, amuleen ndoxu bët, góortu ngeen di def góortu. Demu leen ci kankurang yi de di seetaan de, dangeen di góortu. Chaque après midi yéen a ngi sangu, puudaru, maquillé wu, dem naan ay kankurang ngeen di seet, di taafaan taafinta taloo ay kankurang ne moom ngeen di seetaan. Seetaanu jiwu leen kankurang, yéen a ngi góortu. Seen ndey yi bàyyi leen, amatuñu sujet de conversation ak yéen, duñu waxtaan ak yéen, faaleetuñu leen, taluñu leen. Ñu bàyyi leen ngeen di xuutar xuutari. Éducation de base joxatuñu leen ko. Xale yaa ngi ci mbedd bi di taxawaalu. Kankurang yi xew, ñu naan ay dañuy nuit blanche. Yow yaa xëyti mu naanaa nuit blanche ci néeg lañ koy defee? Nuit blanche ci biti nga koy defee, jënd say tàngal ak say meew. Nuit blanche ci biti, waaye nuit blanche boo xam ne ci biiram néeg nga koy defee, ñu lay nukkus. Xale yu góor yaa ngi nukkus jigéen ñi. Léegi nag yaay yi, yéen laay wax, papa yi moom waxuma leen, ndax ñoom taluñu dara ak doxaan. Seen papa yi taluñu dara ak doxaan, lijjantiwuñu seen doom yi li ñuy def. Dangay jur sa doom, doo ko jox añ, reer, ndékki, doo ko jox duuli mbaam, moo koy lijjantil boppam. Bu bal ba tàkkee nag, nga naan fu mu ko jëleek, danga koy génnee kër geek, toog di jooy. Gis nga, jooyu xale moo gën jooyu mag. Te yéen laay wax, yéen yaay yi, gis nga bu école ubbee, balaa benn xale jàngi, na ngeen koy yóbbu ca gynéco ba mu diagnostiqué ko, xool ndax ëmbul. Xale yépp a nara biir après kankurang bi. Xale yépp ñoo naan fin biir, duñu mën a jàngi. Seen yaay yi toog ci biir kër gi, seen baay yi, seen papa yi moom seen yoon nekku ci moom. Ñoom dañuy dund seen dund, seen yoon nekku ci. Xam nga kañ la ñuy lijjanti doom? Su doom ja màggee ba tekki, ngay wër di duul naan maa jur xale beek. Bu fekkee xale ba dalaa détesté, faalewu la, ngay wër média bu ne nga toog fa naan maa jur xale ba, te yow xale ba defoo ci moom 100 francs, toppatoo woo ko, lijjanti woo ko. Toppatoo leen seen doom yi, lijjanti leen, xool ci li ñuy dugg ak li ñuy génn. Bëgg ngeen lu yomb, africain bëgg ngeen lu yomb. Dee leen toppatoo seen doom yi, di xool ci li ñuy dugg ak li ñuy génn. Dangay bàyyi ba xale bi màgg. Am na xale yoo xam ne sax ñooy ñëw xoolal ndekki, añ, reer, yére, dàll, ñoo koy jëndal seen bopp. Amu leen salaire, liggéeyu leen, fu ngeen di jëlee xaalis ba? Ci góor ñi. Seen ndey yi waxuñu leen dara, lijjantiwuñu leen, ngeen di xutar xutari. Ñoom taruñu dara, natta yaag mbootaay ya toog ràccag tuun di duul. Waaye gis nga, balaa école a ubbi, nee naa la xale yëpp na ngeen leen yóbbu gynéco yi, xool leen ndax ëmbuñu, ndax ñu ngi topp kankuraay di ko mbubboo naan ci kankuraay la ñuy dem. Demuñu ci kankuraay yi, amul benn xale bu dem ci kankurang. Góor ñi la ñuy topp, ñu leen di nukkus. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, maa nga ca sama waaja Masa Isa Jey Fatim Penda ak Maña Viviane. Nee naa la ca kaw chaîne bala yéeg, sañ sellu toj, sol pantalon boo xamante ne dafa ànd ak jupe. Ci kanam pantalon la, ci ginnaaw jupe. Xanaa kon Viviane a mën a sañse. Viviane yaa mën a sañse, yaa mën a woy. Le fils de Assane Thiam nag ñëw di ko tëggal tama. Xale ba la muy tëgg, nee naa la kii bu màggee, kii bu màggee ñu bàyyi papam. Le fils de Assane Thiam di ko teggal lu neex. Xam nga Viviane dafa bëgg a xale, moom dafa am complicité ak xale yi te dafa bëgg a xale. Viviane am impression ci li xale bi def, ne dollil dollil, doyaluma. Métier danga koy jàng a ba a. Xale bi di tëgg lu neex. Nee naa la man fa ma nekk, xoola, maa ngi doon pooj bi xale bi tëgg, maa ngi pooj di fecc tellement que affaire yi ni mu neexee. Métier danga koy jàngal xale a ba a, waaye doon xaar ba mu màgg nga bëgg di ko tëggaloo ay tama, du ko mën. Xale bi xoolal foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci kan Idaali, sama waa jooju Idaali. Dama ko dégg mu naan benn sëriñ dañ ko fay million yu bari. Nee na ba muy dem di ñibbi këram, ñu agressé ko. Sëriñ ba kenn agressé wu ko, dañ kaa booleeg bukki ya. Xam nga jox la xaalis ba pare boole la ak bukki ya, bukki ya yàppa la jël xaalis ba. Kenn agressé wu ko de.
Sénégal ñoo mën a foowe seen xel. Yéen daal da ngeen di toog jël seen xaalis bu day noonu naan dañ la ko jox. Yow bañ la joxee xaalis ba sax war ngaa xam ne xaalis ba du yegg sa kër. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Xaalis bu bari ku ko bëgg danga koy liggéey. Fii ku ñaqul ba sa ñaq siit doo jëriñu. Amul benn xaalis bu bari buñ lay jox nga toog di ko lekk, xoola te dara du la ci dal, amul. Bàyyi leen seen xel mi ngeen di foowe. Nee naa la nag bu ma jugee foofu, mariage de l'année. Xam nga dama leen doon wax mariage u Aline Seck, waaye am na fi beneen mariage encore. Nee naa la borom xaalis yi ñooy takkante, pauvre yi di takkante. Waaye yow kon pauvre yi kañ ngeen di riche? Nee naa la nag bu ma jugee foofu, mariage de l'année. Xam nga dama leen doon wax mariage u Aline Seck, waaye am na fi beneen mariage encore. Nee naa la borom xaalis yi ñooy takkante, pauvre yi di takkante. Waaye yow kon pauvre yi kañ ngeen di riche? Kañ ngeen di am xaalis yéen pauvre yi? Dama gis borom xaalis yi ñoom bu ñuy takk ñuy xool influenceurs yi, joué kat yi film yi, ñi riche ñooñu la ñuy takk, ñi xees rafet di belli di nayi. Xam naa ku ci ñaaw ba mel ni man balaa ngaa am jëkkër, daay sa yaay dina wër di tëgg di la wëral jëkkër. Xale ba nee naa la xoola Aïcha Rasoul lañ koy wax, moom la Aziz Ndiaye takk, may ko million yu bari, oto bu bakkane. Xanaa kon kii wa mën a mariage daay dàq illallah. Xale yi toog leen ci seen pooju ndey yi ñu mun leen a takk. Ku fi riisul daal duñ la takk, ku bokkul ci média yi tamit duñ la takk, waa ku bokkul ci tiktokers yi tamit amoo benn tur kenn du la takk. Ah waa kon baax na, ñu riche ñooy takkante de, ñu riche ñooy takkante, ñu am xaalis ñi ñooy mayante xaalis seen biir. Yéen pauvre yi nag damaa xamul yéen kañ ngeen di riche, ndax bu fekkee nii ngeen nar a dundee da ngay juddu ci pauvre, dee ci pauvre, duuli mbaam du ngeen ko am. Ay waay yërëm naa leen de te tiital leen seen ëllëg de. Boroom xaalis yi xale yu tooy yi nga xamante ne la ñuy dégg la ñuy takk, takkatuñu benn buru bara, takkatuñu tamit kuy taxawaalu fu ñu sentu gis la te amoo métier liggéeyoo. Nee naa la góor ñi boo amul métier liggéeyoo, amoo ci dara loo jàpp, kenn du la takk. Jéem leen a liggéey nag, am ci lu ngeen jàpp, bu ko defee rek ñu takkaleen. Kon nee naa la xoola mariage bi Yàlla na barke, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, moytu saytaane yeeg sinistre yeeg rambaaj yi. Te bu fi génn kenn génnee nag lomotifu kenn naan moo fi lii ak moo fi laa, bàyyi leen reel leen rek ñu daal di sëy ci jàmm ak salaam. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqeeti bu laa naa waru ko woon a am. Ah doy na waar. Ay ndekki, ay laax, ay sandi su mbedd sonn nañu ci. Jéeg ji ñàkk ngeen vergogne de. Dama leen doon jàppale naan seen jëkkër yi dañ joxuñu leen lu mot, waaye yéen tamit da ngeen sikk de. Seen jëkkër yi dañ leen di jox dépense bu mot sëkk, ngeen ne ko teqeet dem nattee ko. Bëgg ngeen xaalis, ŋàppaaral woppaaral, natt bu nekk ngeen bëgg caa bokk. Yow amoo salaire bu dun nga bëgg natt bu nekk nga bokk caa bokk. Looy nattee? Di jël sa dépense bi la sa jëkkër di jox di ko nattee. Xale yaa ngi ci mbedd bi toltolaanu di ñaanaatu. Lan moo leen ko yebee? Seen ndey yi, seen baay yi jox leen dépense, ñu jël dépense ba dem di ko nattee. Du ngeen bàyyi ni ngeen mel. E jigéen ñi Sénégal bëgg ngeen xaalis de. Yéen ni ngeen nar a jàppee seen àddina. Xale yi bu ñu xëyee ñooy toltolaanu ndékki, añ ngeen leen amel añ, reer moom dangay gis ku nekk ci mbedd mi di jënd ay sandwich ak ay fondeek ay cere meew ak jigéen ñi yéen a ñàkk fayda, ñàkk personnalité ba du ngeen dundal seen njaboot yi. Waaye lu leen jaral lii? Xale yi dañoo xiiban na xiiboon na xiiboon, lu ñu war a lekk seen ndey yi jël ko ñuux ko nattee ko. Amuleen yërmande ci xale yi, ñàkk ngeen jom, ñàkk vergogne, toppatootu leen seen doom yi, seen yoon nekku ci lu dul di natt. Yow xaalis boo xam ne sax boo ko teggee kenn du xam loo ca def, xaalis ba mel ne lu ñu naaw mu lu ñu ëf mu naaw ni ngelaw. E jéggi am ngeen defa te am melukaan de. Dee leen dundal seen doom yi. Xale yi sonn nañu, dañuy war a jàngi, ndekki bu duun sax duñu ko mën a am. Nga dem école xiif di la bëgg a rëy, ngay gémmentuy ëbbali. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah doy na waar.